أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه. ظهر الفساد في البر والبحر ما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا ولعلهم يرجعون. لعلهم يرجعون. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi jël nuyoo ya gën a kawe ak ziyaare ya gën a kawe ak worma ya gën a kawe, di ko jëme ci boroom rawdatu bu tedd bi di Cheikhul Xadim, di yeesal sunu aju ci moom li wajhillahi taala al karim, di ko sant ci bayti Cheikh Abdullahi Salim. Cheikh Abdullahi Salim bokkoon ci waa Gànnaar. Dafa ne woon sëriñ bi: a Ahmadu inna la nauddu lakum mithla walam nastaqim lawla tariqatuka almuthla walan saaxa laylul jahli an maqali nuha walam nastabin lawlaaka xirman wala xilla wala saaxa mashrubun wala ladda mat'amun wala taa'at albushra wala azza man dhalla. Takannafaka alwaashuuna min kulli wijhatin waraamu lakum qatlan fa dallu bikum qatla. Fa in axrajatkum xulfu qawmin jahalatan faqad axraju min qablika almustafa jahla. Fa in yaku gayra shaykhi daacuuna lilhuda fa anta bixamdillahi awdaxuhum subla. Wa in yaku gayra shaykhi lilkulli naasixun fa anta bixamdillahi ansaxuhum kulla. Yàlla na nu ko Yàlla fayal ngën ji pay fil xaali wal maal. Noo ngi nuyoo ko ndokkeel bokki taalibe murit yépp ak bokki jullit yépp, di ko tàmbale ci xalifa bu mag bi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal sunu boroom gën koo dolli jàmm. Di ndokkeel ak ziyaare daayira bi, ni ko sëñ Mor waxe, Muqaddamatul Xidma, di leen sant bu baax ci taxawaay yi, di ko tàmbale ci kilifa gi Sëriñ Afiya Buso imaam ba mu daj. Di nuyoo ka siyaare ka ndokkeel mboolem mbokk yi teew yépp ak mboolem ñi topp ñépp. Di ndokkeel ñépp ci weeru koor wu mag wi, weeru koor wi nga xam ne léppam diggante yërmande la ak njëggal ak gore ci sawara, gore ci sawara. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Boo nee gore ci sawara sax, day mel ne yitte jiñ ko war a jox dëgg day des, ndax nit ñi yaakaar ju ëpp, yaakaar ju ëpp. Te Sëñ Tuubaa ne woon na nag da ngeen di war di boole ragal ak yaakaar. Ragal ndax Yàlla dafa sañ, kon lépp lu ñu day mus la ci sawar rek, lu mat a bàyyi xel la. Kon yërmande jooju, njëggal googu, gore ci sawara, Yàlla na nu ko ci Yàlla defal. Moo tax boole ragal ak yaakaar, moo tax Sëñ Tuubaa li muy toll lépp ci boroomam, waxtu wu ne ngay gis muy boole ñaar yi: walastu axsha wala arju siwa maliki, walastu axsha wala arju siwa llahi. Kon ñaar yu mat di boole la. Thème bi, ni ko sunu mu mbokk mu baax mi waxee, Sëriñ Moor xam sa diine, nga xam ne mooy mudirul jalsa, al mumtalakatul amma wa daruratul muhafadati alayha, maanaam li ñépp bokk rek, wa daruratul muhafadati alayha, ak li nga xam ne mënuñ koo ñàkk a sàmm, ndax buñ ko sàgganee ñéppay ñàkk. Loolu mooy waxtaan yi. Lépp loo xam ne nekkul ci moomeelu kenn rek, loo xam ne nekkul ci moomeelu kenn, ci moomeelu ñépp la nekk, société bépp, loolu mooy li ñépp bokk. Kon sàmm ga responsabilité ñépp la, ñépp ko war a sàmm, seen masuuliya la. Sàmm ko it warteef la ci wàllu diine, ni mu ko waxee léegi, du àddunay kese, ci wàllu diine ak ci wàllu jikko.
Jikko buñ ca delloo yépp sàmm gi day war. Lislaam soññee ci lool. Day mel ne nation bu ne rek mën ngaa natt seenu yar, seeni ëdab ci kem nañ sàmme la ñépp bokk. Loolu mënees na ko natte ci tegginu xeet wu ne. Moo tax gone gi day mel ne niñ ko war a jàngale, nañ ko war a tàmbalee yar ci muy sàmm li ñépp bokk. Dañuy wax na gone bu amee 7 at dañ ko war di digal julli. Julli bu amee 10 at, bu nanguwut ñu di ko ci duma ngir bu màggee mën a màggale loolu tàmm ko. Noonu lañ ko war di yare ci sàmm li ñépp bokk, di ko tàmbale moom ci biir kër gi. Ci biir kër gi li ñépp bokk ñu ko ca yar. Bu ca yaroo ci biir kër gi, bu génnee bu ëllëgee sàmm ko mën na ko yomb. Sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi noonu la doon def. Gis nga Omar Ibnu Abi Salama. Omar Ibnu Abi Salama, yaayam dafa bokkoon ci ummahatul muminin, soxna Ummu Salama. Bi ko yonent bi jëlee mu ne biir këram, indaale doomam ji. Booba mi ngi toll ci 6 at, sukk di lekk ci ndab ànd ak mbokk yi di lekk. Lan la ko yonent bi wax? Sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalik. Ne ko waxal bismillah booy tàmbali, del lekk sa ndeyjoor te del yam ci sa kanam, del yam ci sa kanam. Kon teel na ko tàmbalee yar ci li ñépp bokk nañ koy war a sàmmee. Kon noo foofu gone gi kon ci biir kër gi lañu war a tàmbaleek moom, nii ko yonent bi jàngalee sallallahu taala alayhi wa sallam. Li nga moomal sa bopp sax dañ la koy sàmmal, diine da la koy sàmmal ne la bu ko yàq. Gis nga kiy bay, bu bayee ba war a góob, sunu boroom danaa ko génneel àq Yàlla ji, waaye la ca des nag bu ko yàq. Wa aatu xaqahu yawma xisaadihi wala tusrifu. Kon ay tegtal yu bari ci alquran ak sunna ñëw na di feddali lool ni ñu war a sàmme li ñépp bokk. Nga xam ne jalgati ko ak noo ko mën a jaare, jalgati li ñépp bokk noo ko mën a jaare rek, naw'un min al ifsaad, aw xeet la ci yàq. Moo tax sunu borom ne wala tufsidu fi l ardi ba'da islaahiha dhalikum xayrun lakum in kuntum muminin. Kon ndaw ñi léeg-léeg nga gis ñu am lu leen naqari di génn di manifester di yàq. Bu boobaa nañuy fexe ba di moytu la ñépp bokk di ko yàq. Bu jëkk sax la gënoon a bari, nga gis am lu am ñépp génn di yàq oto yi public yi, di yàq li nga xam ne gouvernement bi moo ko fi def ngir nit ñi. Te gouvernement ba ngay wan seen mer di ko yàq, ñoom yaa leen ci population bi ñoo leen ci ëpp luñ ciy jariñoo. Loolu itam lu mat di sàmm la. Ndax gis nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare Mu'ta, xare Mu'ta juróom-ñetteelu at la gannaaw gàddaay gi, mooy xare bi jullit doon dajee ak romain yi. Yonent bi jël Sayyiduna Zayd Ibnu Xaarisa jox ko drapeau bi, ne buñ ko reyee ne ko Jaafar Ibnu Abi Talib jël, buñ ko reyee ne ko Abdullah Ibnu Rawaxa jël. Noonu mu ko tagalee noonu lañ leen reyee ñoom ñëpp. Sayyiduna Zayd da ko jël ñu rey ko, Jaafar jël ñu rey ko, Abdullah Ibnu Rawaxa jël ñu rey ko, ba Sayfullahi al-Maslul Sayyiduna Xaalid ibnul Walid jël ko, ba xare ba mujj fa mujj lépp ndam. Xare boobu nag yonent bi bokk na lëm dénk saxaaba yi, def na leen: maa ngi leen dénk ngeen xeex ci turu Yàlla, waaye na ngeen xeex ak ku weddi Yàlla, bu leen wor, bu leen ëppal, bu leen rey gone, bu leen rey jigéen, bu leen rey mag mu jeex, bu leen rey ku beru ci jaamukaayam di jaamu Yàlla donte du jullit, bu leen dagg garab, bu leen dagg garab ak tàrma, bu leen dagg genn garab, bu leen màbb benn tabax. Kon loolu jihaad li muy rëy rëy ci lislaam teewul yonente bi dénk leen ba muñ demee sàmm li nga xam ne ñépp ko bokk, kenn bañ koo sàggane. Li ñépp bokk kon amaana la, day mel ne kóolute gu tege ci kaw doq mbooleem ñi ko bokk, mbooleem waa société bi rek, kenn ku ne sàmm li ñu bokk lu tegulu ci saw loos nga war koo sàmm. Alquran fedd na lu baree bari ci wërtee fi maandu, maandu ci jëflante yi. Booy jëflanteeg nit ci alalam, sunu borom da caa digle maandu. Wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatili tudlu biha ila alxukkaami, maanaam li taakulu fariqan min amwaali naas bil ismi wa antum taalamuun. Nee na seen diggante bu leen lekk seen alal ci neen, lekk alal nit ci dul àq ba noppi dem jiitu ko fa ñuy kalaamee te mu wóor leen a yaa tooñ. Loolu bari na ñu koy def, xam nga ne fii nga indi kii ci yoon, wóor la ne yaa ko tooñ. Wala taqrabu maalal yatim illa billati hiya ahsan.
Alali jirim itam noonu la ko sunu borom tere. Gis nga, inna alladina yaakuluuna amwaala yataama zulman innama yaakuluuna fi butunihim naaran wa sa yaslawna saira. Alali jirim moo tax Sayyidina Umar ibn al-Xataab alali mbooloo mi da koo yéegaloon ci alali jirim, te sunu borom nee na ku koy lekk yaa ngi mel ne kuy lekk sawara ci sa biir, bu ëllëgee sa biir bépp sawaraa cay fees. Gis nga, kon jalgati alali nit, sunu yonent bi am na lu mu tudde woon as-sab'ul mubiqaat, juróom-ñaar yoo xam ne dañuy alake, juróom-ñaar la. Bàkkar yépp a bon, waaye def na juróom-ñaar yi moom yu mat a moytu la. Ba ca mooy bokkaale Yàlla, bokkaale Yàlla ak njabar ak ray bakkan ci lu dul benn àq, ak lekk riba, ak lekk alal jirim, ak daw bu ñuy xare, xareb lislaam nga daw, ak xas as gor jigéen, gor su jigéen nga tuumaal ko xas ko. Yooyu yépp ci muubiqaat yooyu yonent bi limoon la bokk, nga xam ne mën naa mbugal ma, mën naa bañ a xaare boroom ëllëg. Kon lu mat di bàyyi xel la. Kon maandu ci jëflante yi, nit ki bu ko tàmmee rek dana fi bàyyi li ñépp bokk. Sunu boroom daf ne woon wa aful kayla wal mizaana bil qist. Saa booy jëflanteeg nit di ko peesal, di ko nattal, nanga ko matal. Gis nga mu tëkku waylun lil mutaffifin alladina ida ktaalu ala nnaasi yastawfuun wa ida kaaluhum aw wazanuhum yuxsiruun alaa yadunnu ulaika annahum mabuutuuna li yawmin azim. Nee na ñi nga xam ne ñi ñuy jëflanteeg nit ñi, bu la cay féete ci ñoom moom dara du ca des, danañ fexe ba seen alal moom dara du génn, waaye la ñuy jëflanteeg kaneen nag mën nañ koo nax, mën nañ koo, te loolu lépp ci moom daal diine ci tënk. Sunu borom li mu bëgg mooy laa tazlimuuna wala tuzlamuun, bu leen kenn tooñ, waaye yéen it bu leen tooñ kenn. Loolu mooy maandu. Inna Allaha yaamurukum an tuwaddu al amaanaati ila ahliha. Amaana képp koo xam ne kilifa réew nga ak noo mën a yilife, amaana bañ teg ci sa kaw muy alali mbooloo mi, da nga ko war a sàmm ba delloo ko mbooloo ma. Loolu moo tax yonent bi tere woon sànq alal, tere woon sànq alal. Daf ne woon Yàlla bëgg na ci yéen ñett yi, Yàlla bëgg na ci yéen ñett, waaye bañ na ci yéen ñett. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne woon Yàlla bëgg na ci yéen jullit ñett, waaye bañ na ci yéen ñett. Ñett yi mu bëgg ci yéen mooy ngeen di ko jaamu te bu leen ko bokkaale ak dara, bu leen bokkaale Yàlla ak dara, te ngeen ngooyanoo ci buumug Yàlla gi te bu leen teqali ko. Loolu mooy ñett yi Yàlla bëgg ci yéen. Yim bañ ci yéen mooy coow yu bari, foo nekk foo toll yaa ngi ci commentaire yeeg coow yi àdduna yi xew, ak barib laaj, ak sànq alal, sànq alal, te rawatina alalu mbooloo mi. Loolu ne woon na sunu borom bañ na ko ci jullit ñi. Jalgati alali mbooloo mi tooñ société bi la, mbooloo nga tooñ. Yonent bi ne woon na ab jullit, al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Jullit dëgg mooy koo xam ne jullit ñi mucc nañ ci lori loxoom ak lori làmmiñam ak lori loxoom. Kon sa loxo bi doo ci tooñ, doo ci jël loo moomut, rawatina lu ñépp bokk. Xadis boobu sëñ Bachir nee na ci Minanul Baaxil Xadim, sëñ Tuubaa daana ko baamu lu bari. Xadis boobu, ab jullit mooy koo xam ne jullit yi dañu mucc ci lori làmmiñam ak lori loxoom. Nee na sëñ bi daana ko baamu lu baree bari, di ko fàttali lu baree baree bari xadis boobu. Sa sànq alali mbooloo mi nag ci jalgati tooñ jullit ñi ci sa loxo lay dugg. Sàmm alali mbooloo mi ci njàngaleem sëñ Tuubaa la bokk. Ni ko sëñ Mor waxee, njàngaleem sëñ Tuubaa bu ñu ko waxee rek dañuy defee ne mbirum ruux rek la, waaye lépp lu nit di war a nekk ci àdduna mu yéwénal dunduk àddunaam ak dunduk àllaaxiram, ci njàngaleem sëñ Tuubaa la bokk. Sëñ Tuubaa la bokk. Ndax yoonu murit sëñ bi da ko wutal ñetti keno, ñetti keno: al ilmu naafi wal amalu saalix wal adabul mardi. Day mel na nag sàmm la ñëpp bokk ci al adabul mardi ci lay dugg. Nit ki buñ ko yaree ni ma ko waxee léegi ca ba muy ndaw, tërbiyee ko nii sëñ Tuubaa, yoonu sëñ Tuubaa jàngale woon, du jalgate alali kenn. Nit ñi fañ war a tàmbalee sàmm la ñëpp bokk mooy catégorie gu ne fa la nga bokk, la nga doon.
La nga doon nga sàmm ko. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Loolu lu am solo la. Yow boroomu njaboot nga, boroomi doom nga, boroomi soxna nga. Kon li nit li wolof di wax, kenn ku ne sa genn wàll nga moom, sa genn wàll moomoo ko. Kon am na loo war a sàmm ci sa jëmm, yow sa jëmm, ba loo xam ne doo tooñ ñi nga bokkal sa jëmm jooju. Ci misaal, sëñ daara yi, sëñ daara jàngal alxuraan, ab sëñ daara war naa góorgóorlu ci boppam ba lépp luy war luy nuru jalgati mu di ko sori, ndax lépp lu mu def lu dul noona rek sëñ daara yi la ñuy wax, boo leen sol ci ñoom ñëpp ci menn mbedd. Naka noonu asaatisa yi ñiy jàngale, ustaas yi, ustaas bu ci jàdd def la wurta def, ñu ne noonu lañ mel ñoom ñëpp. Rawatina nag sëriñ si, ahlu tasawuf, ahlu tasawuf ñi nga xam ne ay sëriñ lañu, ñoom it ñu war a góor-góor lañu ci sàmm seen bopp ci lépp loo xam ne lu warut la. Ndax tasawuf moom ni ko ñëpp xam ne am na ñoo xam ne ay noonam lañu tege fee di ko sànni guddeeg bëccëg di jam tasawuf. Saa buñ gisee nag ku bokk ci sëriñ si waa tasawuf def lu dul noona, dañ occasion lañ ko def ne liñ doon wax a ngi nii, ñoom ñëpp nii lañ mel. Kon sàmm la ñëpp bokk, kenn ku ne na ko tàmbale ci sa jëmm. Boo ko defee da nga ko sàmmal ña nga bokkal koor boobu ñëpp. Moo tax am na ci kilifa yu mag yi ñu daa bàyyi xel loola, di bàyyi xel ëllëg yawma tubla sarair, ndax lu feeñewul fii itam dana feeñ ëllëg, ñëpp teeye ko, ñëpp teeye ko. Moo tax Sëñ Tuubaa ci xoqal bu kaawu mi ngi kañ gaay yàlla yi naan bokkoon na ci seeni jikko, dañ daan ragal nifaq, dañ daan ragal di wane lu nekkut ci ñoom. Loolu lu mat a moytu la, nekkut ci ñoom, ndax bu feeñut fii dañu feeñ ëllëg, te xam nañ ne ëllëg dana ñëw, gàcceeg ëllëg googee nag la ñuy ragal, moo tax ñu daa daw loolu. Wa min sajaayahumu xawfu nifaaqi bada xawfal fuduxaati fi hawlil qiyaamaati. Loolu kon lu mat a bàyyi xel la. Tooñ yi gën a bari ci kaw suuf, jalgati alali jàmbur la, jalgati àqi jàmbur. Am na ñoo xam ne dañuy wax sax xurriyatu taabir, xurriyatu taabir, ndax tooñ ñaari tooñ la. Sëñ Tuubaa waxoon na ko: summa al mazalimu atat qismayni amwalan aradan bi xeyri mayni. Tooñ ñaari xeet la. Mën ngaa tooñ nit ki ci jëmmam, waaye mën nga ko tooñ ci ab deram, maanaam ci deram mooy jëmmam, tooñ ko ci alalam. Am na ñoo xam ne bokk na ci tooñ yi ñuy tooñ jalgati dem li ñuy wax xurriyatu taabir, xalaat sax nanguwuñ keneen am ko ci seen kanam. Lañ gëm daal ñoom gis ne mooy dëgg, mooy dëgg, ñépp ca lañ war a tënku, ñépp xalaat booba lañ war a am. Waaw, dañuy gëm ne xalaat bi ñu am, ñépp xalaat booba lañ war a am, ñépp. Nga xam ne te imaamu Shafii la mu waxoon lu am solo, daf ne woon sama gis-gis ak sama gis-gis man ak li ma nekk, jàpp naa ne lu jub la, moo tax ma nekk ci, jàpp naa ne mooy dëgg, waaye xam naa ne njuumte mën na ca am. Gis-gisu kaneen jàpp naa ne njuumte la, moo tax ànduma ca ak moom, waaye xam naa ne dëgg mën na ca am. Kon nit it di ko may loolu, loo ba bañ a gëm na rek li nga gëm xalaat ko loolu rek kay dëgg, kaneen ku la ca fekk si wut nga mën a génn xas ko, wax ko lu ne, loolu itam bokkut ci liy sàmmal nit ki la mu moom. Sunu boroom gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa shawirhum fil amri la ko waxoon, wa shawirhum fil amri, na nga diisoo ñoom mbir mi. Mu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy li ñëpp bokk, saxaaba yi da ngay diisoog ñoom. Maanaa tooñ ci li ñëpp bokk, tooñ xatar bi mu am mënees na ko jële ci alquran. Gis nga gëléemuk sayiduna Saalix ga, sayiduna Saalix gëléemam ga nga xam ne sunu borom dafa doon nattu nitam ñi di Samud, da leen a séddale woon ndox mi. Qaala haadihi naaqatun laha shirbun wa lakum shirbu yawmin maalum wala tamassuha bi suuin fa yaaxudakum adabu yawmin adim. Ne leen gëlëm gaa ngi nii, tey mooy moome, bu ëllëgee ngeen moome ndox mi. Bu ngeen naanee tey mën ngeen ci yóbbuloo, bu ëllëgee gëléem ngay naan. Ñu dem nag ba bëgg a aakimoo ko, aakimoo ko te ñoo gëléem yi ñoo ko bokk. Sunu borom nee na ca la leen alage, fa damdama alayhim rabbuhum bi dambihim fa sawaha fala yaxaafu uqbaha. Kon aakimoo li ñëpp bokk mën naa jur loolu lam leen jural na arsal alayhim sayxatan waxida fa kaanu ka hashim al muxtadir. Sunu borom alag na leen ci sababu weddi ga ñu weddi Saalix, waaye alag na leen ci ñàkk a sàmm la ñëpp bokk.
Te mooy loolu ñu bokki. Kon loolu bokk na ca li muy jur, ndax jalgate alali mbooloo mi li koy indi mooy xéer, xéerug doomu aadama rek mooy indi lu mel noonu ak guddal ay mébétam. Te yonante bi ne woon na loolu xéer googu tere woon na ko nit ñi. Def noonu doomu aadama ñaare ngi nii ci moom, buy màgg da koy màggataale, muy xéer ak mébét, mébét yu gudd. Loolu rek mooy dugal doomu aadama ci jalgati alali kaneen te yëmut ci alali boppam. Am na xissa boo xam ne ci israiliyaat yi la bokk, waaye ab ak waara nga ca ak laabiire ngi ci. Ñu koy natt ci Sayyidina Isa alayhi salaam. Dafa àndoon ak benn yahud, ñu am yóbbalum ñetti mburu, ñetti mburu. Ba ñu demee ba war a jëfandiku, Sayyidina Isa woo yahud bi laaj ko mburu ma, mu génn ñaar. Mu ne ko ana mburu ma ca des? Mu giñal ko ci Yàlla ne ko gisul mburu ma ca des, gisu ko. Isa bàyyi noonu, waxu ko dara, dem ba ci yoon wi mu gis ku silmaxa. Sayyidina Isa ni mu daa faje ci ndigalul Yàlla ku silmaxa, ku ba ci ku faatu sax man koo dekkal. Mu gis ku silmaxa, ñaan Yàlla, kooka Yàlla delloosi ab gisam. Yahud ba yéemu ca loola lool, yéem ca Yàlla. Mu defee ne yéemam gi xëy na dana tax bu ko laajee mburu mu wax ko dëgg. Mu ne ko ana mburu ma ca des? Mu giñal ko ci Yàlla ne ko gisu ko. Nee nañ mu ànd ak moom ba ci dex, war a sóobu dex gi. Yahud bi ne ko dex gi naka lañ koy sóoboo? Sayyidina Isa ne ko waxal bismillah rek ca topp ma. Mu topp ko ñu sóobu, sunu borom dafa leen yoon ñu jaar ci dex gi ba génn. Waaye bi yahud bi yéemu, mu laajaat ko mburu, mu ne ko gisu ko. Sayyidina Isa bi mu génnee nag gis ñetti donj suuf, ñetti donj yu mag, mu ñaan Yàlla mu soppil ko ko wurus, wurus sunu borom may ko ko. Yahud ba ne ko wurus wi nag ku ko moom? Laaj ko Seydina Isa. Seydina Isa ne ko benn bi maa ko moom, benn bi yaa ko moom, benn bi ka lekk wenn mburu wa moo ko moom. Yow fa saasa ne ko man maa ko lekk ngir bëgg a jot ci wurus wi. Fa saasa mu tontu ko wax ko dëgg. Seydina Isa tegal ko ci dara, daal ko fay bàyyi nag dem. Yahud bi toog tiim wurus wi nag, tiim wurus wi ngir xir ak bëgg alal ak mbégte moomu. Fa saasa ñetti gawar fekk ko fa yu war. Ba ñëwee gis wurus wi daal di wàcc, daal di wàcc, fexeel ko, agressé ko, ray ko ngir nangu wurus ko. Kon moom xéer ga amal ko jariñ. Waaye ñetti gawar yooyu, ñaar ña ca gënoon a juboo déyante ne ñoom it xéer jàppaleen, ñu ne wur ñetti donji wurus yi nañ fexe ba nuñ ko aaki moom, ba suñ waa ji ñu àndal moom yoonam bañ cee nekk. Kon benn bi nañ ko xaaj séddoo, ku nu am maage, ku nu am benn xaaj, moom mu ñàkk. Ñu tàmbali déyante loolu, fexeel kooka, daal di koy yónni ne ko da ngay dem wutali noonu lu ñu lekk, lu ñu lekk. Ba mu demee ñu fexe waxtaan nag ngir bu ñëwee rek ñu song ko rey ko. Moom it ba mu wutee lu mu lekk bay wàññi ko, moom xër jàpp ko ci yooni moom it mu ne man it lii ma yor, lekk gii ma yor naa ko posone. Bu ma ko posonee, bu mu demee ñëwee, buñ ko lekkee faatu, ma aaki moo wurus man dong. Ñoom bi mu agsee rek ñu saxatu ko, daal di koy rey. Bañ ko reyee lekk ñama ñoom fekk poson na ko, ñu faatu. Seydina Isa ba wàññi ko fekk ñetti ñeenti néew yépp tëdd, mu ne àddunaa ngi noonu, nii la àdduna di def nag ci waa këram, mooy xër googu. Kon xër amul njariñ, te bu ku déglu xissa boobu da nga xam ne xër lu ñàkk njariñ la, te mooy dugal nit ci aaki moo li ñëpp bokk. Kon li ñëpp bokk moom sax, boo génnee sa kër, soo génnee sa kër rek mën nga ne tàbbi nga ci li ñëpp bokk, boo génnee sa kër rek. Kon yoon yoo tàmbalee ci yoon wa ngay teg sa tànk, alali mbooloo mi, mbooloo mi seen alal li nga xam ne alali mbooloo la, ñëpp a ko bokk, lu mat a sàmm la. Alal dafa am worma, worma ju mag. Sa alali bopp sax ni nga ko war a garder, nu ko raw nga war a garder alali mbooloo mi, nu ko raw nga ko war a sàmmee. Fi ne boroom ngor yi dëgg, boroom ngor yi dëgg, boo leen dénkoon alal, nañ ko yittewoo sàmmal la ko ba joxaat la ko, moo leen di gën a yitteel seen alali bopp jañ denc. Loolu bokk na ci li koy jàngale. Seydina Omar moo tax alali mbooloo mi mu yëgalan ko ci alali jirim ni ma ko waxee léegi. Kon képp koo xam ne dénk nañ la alal ak muy alali mbooloo mi, war nga koo jéem a sàmm sa kem kattan, ndax lu lew mooy tax Yàlla nangul la lii nga am. Fexe ba mu lew la domm, du alali kenn, àq kenn nekku ci. Loolu mooy tax boo jaamoo Yàlla, Yàlla nangu la. Yonent bi ne woon na: yaa ayyuhan naasu Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Yàlla ko sell la te du nangul lenn lu dul lu sell. Te lim digal yonent yi, loolu dong la digal jaam ñi. Daf ne: yaa ayyuha rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu saaliha inni bima ta'maluna alim. Kon lekk lu lew, di jëfandikoo lu àq kenn nekkut nga di ko jëfandikoo, loolu dana bokk ci liy tax boo jaamoo Yàlla mu nangul la ko. Gis nga xare Xaybar, liy wane ne àqi nit ñi day gàllankoor nit. Xare Xaybar xare la woon bu amoon 7 at ci gàddaay gi. Bañ xaree, mooy yahuud yi lañ doon xareel. Bañ xaree ba xare ba jeex, am ñu toog di lim naan diw shahid na, diw shahid na, ba agsi koo xam dañ koo gis ne shahid la, faatu na ci yoonu Yàlla. Yonent bi ne leen: déedéet, kooku du shahid, ndax gis naa ko sawara. Nu ne kooku la ko yóbbee weesuwut bañ gañee xara bi, alal jën ca jële màngama da caa jël loo xam ne sax amul solo, waaye séddale guñ ko di alali ñépp, mu sàkk ca. Loolu moo ko yóbbee loolu ko dal ak jihaad ci yoonu Yàlla ni mu toll. Kon jalgati alali mbooloo mi, xaatar boobu moo ca nekk. Naka noonu jaamukaay Yàlla yi, jaamukaay Yàlla yi lépp ñépp a ko bokk. Moo tax dañuy tere jàkkay diw, jàkkay diw, te jublu ca diw moomee am na ca àq ju ñeneen ñi amut, jublu ca loolu. Loolu dañ koy tere. Bu ñu delloo ci nettali bi Cheikh Mouhamadou Fadel nettali bi sëñ Tuubaa sante ne jumaa ji, bi mu santaane jumaa ji ñu nekk, sëñ Fallu daf ne ba mu ko santaane ñu war a wuti wër ay doj, tubaab bi xamal leen ne leen doj yi ko war a liggéey mën ngeen ko wër fu ngeen ko gis, jërul ñaan permis, am ngeen sañ-sañu jël ca. Nee na ñu dégg ay doj ca ndokk, maam Cerno yabal ko ca mu seeti ko ba xam. Ba mu demee andi ca, mu jox ko ndigal ak ñenn ci mbooloo mi, sax si kenn ku ne joxe mbooloo, ñu dem ca carrière ba, mooy li ngeen dégg ca doj ya woon ca ndokk. Sëñ Fall nee na ma dem dindi wut fa 30 waxambaane yu toll ci seen digg doole yóbbaale. Ba ma fa amee 6 fan, ma yónnee ci sëñ Tuubaa, boobu sëñ Tuubaa ngi jaaree. Nee na wax ko ne ko liggéey ba maa nga ca, muy jumaa ja. Sëñ bi woolu ko mu ñëw, nee na mu ne ma: danga ma daa wax ne danga maa bëgg a liggéeyal, liggéey baa ngi noonu. Ne ko liggéey la boo xam ne doonuma ca dara, yéene doonu leen ci dara, Yàllaa ko moom ak yonent bi, Yàllaa ko moom yonent bi. Loolu mooy kon lu ñëpp bokk ngi noonu, muy jumaa ji. Loolu la ca sëñ Fallu nettali. Loolu la ci sëñ Fallu nettali woon, wax ne wane loolu la ko ci sëñ Tuubaa waxoon. Kon naka noonu daara yi, jàngukaay yi ñëpp a ko bokk. Mënees na tam, mënees naa joxe bi gën a jege rek, mu jamaax bii nga xam ne Cheikh Muntaxa moo ko fi def, mbooloom jullit ñëpp bokk ko. Lépp lépp wépp yoon wun ca tëral, ñëpp war caa jaar, ñëpp dañ caa war a jaar. Fi mu ne nun ñi nga xam ne xëy na dañuy jàpp ne am nañ ca pexe, ñaata yoon la nit di ñëw naan ñu sama doom ji, sama jarba, sama noonu, dama bëgg mu dugg ca daara ja. Te ña séq daara ji am nañ plateforme buñ teg, képp ku ca bëgg bu dugg jaare ca ba ñu dugal la fa. Kon loolu itam nit ki di gëm ne li ñëpp bokk da nga ko war a jaar fa ñëpp jaar, loolu it bokk na liy sàmm alali mbooloo mi. Naka noonu barabi liggéeyukaay gouvernement bi, képp ku fa dugg di fa wut dara, dañ la ko war a defal te waruñ laa laaj dara, waruñ laa laajum neexal, waroo caa joxe dara itam. Ndax ña fa nekk di liggéey dañuy am seeni salaire ñu leen koy fay, ñu leen koy fay. Ca ni ko sëñ Mor waxee léegi, lañ leen fay lépp ci mbooloo mi lañ koy jëlewaat, gouvernement bi di ci jëf ay soxlaam. Kon te yonente bi ne woon na sallallahu alayhi wa sallam: man istaamalnaahu ala amalin fa razaqnaahu rizqan fa ma axada ba'da dalika fa huwa ghulul. Képp koo xam ne dañ koo jox ab liggéey, jox ko ca lañ ko war a jox, lépp lu mu ci jëlaat gannaaw bi ak wor la, ak wor. Loolu li ñuy wax këpp kees la, këpp kees, jox la alal mbooloo mi nga jëfandikoo nu dul noonu. Te wa maa yaxlul yaat bi maa xalla yawma alqiyaama summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum laa yuzlamuun, la sunu borom waxoon. Kon liggéeykat yi ci barabi gouvernement bi, service yi, lañ fay soxla nañ koy defal mbooloo mi, ndax ñoo ko moom, lu ñëpp bokk la. Kon te dara warul lañ ko caa laaj. Mbedd yi moom li fi nekk ci jalgati kenn xamut mu toll ni ñuy jalgatee mbedd yi. Ñaata yoon ngay jaar ci mbedd, seen ko génn ci kër yor si woom ndox wala paanu ndox sa sotti ci mbedd yi, ñaata yoon, kenn xamut lu mu toll.
Ak yeneen yi nga xam ne yu naqare xet ga rek kenn du ko mën a noy, ñu koy sànni ci mbedd yi. Ñaata yoon ngay sóobu mbedd gis ñu baas ko, baas ci munaasabaat yi di am, nga war a wëlbati ko. Ca gannaaw rek romb naa ab tëli boo xam ne ab tëli la, charrette di fa jaar, oto di fa jaar, ñëpp di fa jaar, mooy yoon wu lëkkale ñaari tëli. Ma sóobu ko gis ñu baas fa, baas ko, te baas bañ fa baas altine laa fa jaar, man altine laa fa romb, ñu gis baas ba wëlbati ko, te bis bañ koy baasal gaawu ba la war a doon, gaawu ba. Te du baas boo xam ne itam danga naan war na dañ ci am 3 fan wala 4 fan. Baas ba bu ñu xëyoon di ko baas balaa yoor yoor mën naa noppi, ñu baas ko 8 fan daanaka semaine mu am ko fa. Ku ñëw ba jub ko wëlbati ko, te ñay wëlbati ko lu ne nga ca boroom soxla yu ne nga ca ñoo xam ne ab seconde rek waruñ koo tardé. Àq yooyu defe naa ne yanu ko lu diis la, ñu bari war nañ koy bàyyi xel. Ñaata yoon ngay sóobu aw yoon jiitlee ko oto mu jekki-jekki taxaw, taxaw, oto yi ci gannaawam yépp taxaw, kenn du mën a jàll. Te diggante ba muy taxaw da koy xeeb, te day waxtaan ak kum dajeel wala réem, wala muy bu dee transport la muy jëlub client. Diggante ba muy taxaw lum néew néew jërul xeeb, ñe na ca gannaawam ku ne nga ca. Xëy na ab malade nga ca boo xam ne benn minute rek waru koo tardé, bu ko tardé bakkanam mën naa rot. Àq yooyu lu mat di bàyyi xel la. Kon lum néew néew nga taxaw ci kaw yoon, yow waroom oto bi droiteel, droite la ñuy wax, ndax sa wetu ndeyjoor moom nga moom, wet ga ca des moomoo ko. Gis nga autoroute péage yi fi ne, saa boo ci nekkee di dem, saa booy génn wetu ndeyjoor ngay génne, donte wetu càmmooñ nga jëm, wetu ndeyjoor ngay génne ba noppi ñu defal la pont ca kaw nga jéggi jëm wetu càmmooñ. Loolu la muy tekki mooy lii nga moom lee kanee na ko moom. Kon li ñëpp bokk dañ ko war a sàmmi noonu. Loolu itam ñu war di ci bàyyee xel ci kaw mbedd yi, gàllankoor yi ñuy def ci mbedd yi yëpp ñu di ko bàyyi. Toog ci mbedd sax yonente bi mas na koo tere saxaaba yi, toog ci mbedd. Am na soo xam def na leen iyaakum wal julusa fi turuqaat, tere leen, tere naa leen ngeen toog ci mbedd yi. Abu Saïd al-Xudri ne ko ah, amuñ ci pexe nag, mënuñoo ñàkk a toog ci mbedd yi ndax fi la ñuy waxtaanee. Mu ne leen bu munta ñàkk de kon na ngeen sàmmonteeg yii àqi mbedd. Ñu ne ko luy àq mbedd? Mu ne leen xanaa xaddul basar, xaddul basar, boo nekkee ci mbedd na ngay jatt sa gis, boo ko deful rek lu ne dana la romb, te kon ci xool lu xaram ngay dëkk. Boo munta ñàkk a toog ci mbedd na nga jëfandikoo wa kaful ada, lépp luy lor boo gisee ci mbedd na nga fexe ba fegal ko nit ñi. Wardu salaam, ku la romb ci mbedd mi nga toog ba la nuyoo na nga ko fay, ndax fayub nuyoo farata la, te nit mën laa fab bi ba doo ko. Ak digle lu baax, boo nekkee ci mbedd mi lépp loo war a digle lu dul noonu boo ko gisee digle ko, boo gisee lu dul noonu boo ko waree tere tere ko. Loolu yépp ci àq mbedd la bokk. Gis nga sallallahu alayhi wa sallam xadis boo xam ne ñëw na ci ñaari téere yi gën a wér, Buxaari ak Muslim, ne imaan gëm Yàlla 70 dog la ak nangam, ba ca gën a kawe mooy laa ilaha illallah, ba ca gën a suufe mooy luy lor nga fekk ko ci mbedd randale ko ci yoon, randale ko ba du lor kenn. Kon gis nga ne kon loolu ci imaan la bokk. Kon taxawaay yi ñenn ñi am di setal mbedd yi, lu mel ne jigéen ñi niñ ko defee ci Tuubaa alxames ju ne, loolu lu mat a soññ la, lu mat a encouragé la. Te itam bañ a déglu waxi ñiy wax nga xam ne waxi njuumte yu fi yàgg la, mbedd mbeddum buur la, loolu waxi caaxaan rek la. Kon képp lu gis luy yàq ci mbedd na ko defar. Am na mbedd yoo xam ne ña dëkke mbedd ma, ña fa dëkke, xam nga mbedd mi day jaar ci digg bi, ñii dëkke wet gi, ñii dëkke wet gi, ñu seq ko. Ñoom ñëpp buñ génnoon seet luñ mën a defare mbedd mi yàqu, taataa bi nuñ ko fi jëlee, xóot-xóot yii, pax mi, buñ ko defoon mbedd ma defar, te lu yomb lay doon. Ku ne mën ngaa génne la ngay génne te doo ko yëg, waaye ñëpp dañuy seetaan seetaan de ni ñëpp bokk la rek, te li ñëpp bokk nag dañ ko war a sàmm, dañ ko war a sàmm, nañ ko war a sàmmee. Loolu lépp ci gëm Yàlla la bokk. Kon loolu ci gëm Yàlla te ci liggéeyal jullit ñi la bokk itam. Defar la ñëpp bokk, ci liggéeyal jullit ñi la bokk. Moo tax léeg-léeg boo jaaree ci tëli bi dem, gone yi ngay séen ñu taxaw di yor ay doj wala suuf di ko sakke yenn pax yi ci kaw tëli bi, lu am solo la. Ñu mat di encouragé lañ di taxaw di leen neexal, ndax la ñuy def lu am solo la. Ñëpp ci war a maase, ndax liggéeyal jullit ñi la. Liggéeyal jullit ñi nag lu ama am doole la. Sëñ Tuubaa ne woon na: wa qiila in xadara yawmul baari wa duriba siraatu fawqa annaari naada munaadin ayna ahlul xidma wa kaabatil wara wa kaabatil waral jawaa wal xumma naada munaadin ayna ahlul xidma. Nee na buñ demee ba bis penc ba ñu jël siraat gàll ci kaw sawara, ñëpp war koo jéggeeg seeni jëf.
Da ngay gis ku woote ca kaw naan ana ñi daa liggéeyal jullit ñi, fa ajaabu ajmain fa yumaruuna lil jinaani musriin. Bu ñu yónnee noo ngi nii, ñu ne leen dem leen bi an yuqaala lahum wamdul janna bi gayri mihnatin wa gayri fitna, dem leen dugg aljanna te yéen coono bi yéen du ngeen ci bokk. Kon loolu képp ku ci fas xitma liggéeyal jullit ñi man nga ko ca am. Moo tax Sëñ Tuubaa ne faxdim humo turan li wajhillaahi faqat bila mannin wala tanaahi. Kon bokk na ci ñàkk a sàmm li ñëpp bokk. Léeg-léeg état bi day may tëli dëkk bi ak fu mën a doon, dëkk bi ñu gën a jege tëli nangami kilomètre may nañ ko dëkk bi, waaye duñu seet fa mu gën a ware, fa mu gën a jaadoo, gën faa yàlla. Léeg-léeg dañ koy détourné, yóbbul ko kilifa wala yóbbul ko keneen, kilifa diino, kilifa àdduna, boo xam ne ña ko yeyoo dëgg joxuñ leen ko. Loolu itam ci ñàkk sàmm àq mbooloo mi, àq li ñëpp bokk la bokk. Gis naa fii yoon woo xam ne fàkkoon nañ ko, mu jóge cib tëli war a dogib tëli, bañ fàkk ko, jekki-jekki détourné ko yóbbu ko ci waneen fañ ko yóbbu fi xam nañ. Loolu du lu jaadu, du sàmm àqi alali mbooloo mi itam. Kon suuf yi nga xam ne itam léeg-léeg dañuy natt dëkk bi di ko fa bàyyi ngir dara, hôpital lañ ko fa bàyyee wala jàkka wala daara. Léeg-léeg gis it ku ñëw kii moo ko jël ko, lu bari ci dëkk bi la, kii moo ko jël ko def fa leneen, ba lañ fa waroo def buñ ko fa waree def kenn du xam foo koy def. Loolu itam jalgati li ñëpp bokk, ñàkk koo sàmm la bokk. Te yonent bi ne woon na man axada min al ardi shay'an bi ghayri xaqi, képp koo xam ne jël na dara ci suuf lu dul àqam, dañ koy jël moom bis penc nuural kook loola ca biir suuf ba ci juróom-ñaareelu suuf. Kon loolu lu mat di moytandiku la. Gis naa ci dëkk bi ñoo xam ne mënees na leen a joxe misaal ci loolu, lu mel ne Hizbut Tarqiyyah. Hizbut Tarqiyyah fii ne seen fee ñu leen jox, lañ leen fa bàyyoon ci ay réservé, fexe nañ ba sàmm ko ba dara jógu ci. Lépp luñ fay defit lañ ko fa waajal lañ ko fay defee. Ñooñu mooy li ma wax léegi nag ne bokk na ci teggin yi nga mën a natt nit ñu ne nañuy sàmme la ñëpp bokk. Loolu mënees na ko natt teggin yi ñu nekk. Kon loolu itam ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne mënees na leen caa joxe misaal. Am na nag barab yoo xam ne waajaluñ ko ngir dara moom, léeg-léeg ay natt yu des lay doon, ba ñuy natt loo bii la ca des ma tubloo ñu bàyyi ko fa. Loolu mbokkut ak réserve la ñu bàyyi ngir dara. Loolu moom boo gisee lu gën a ñor def ko fa, loolu xëy na bokkut ci alali moroom yi. Am na lu ñuy wax mag moom, mag moom loolu fu ne la am. Boo demee ci kaw gi sax da nga fa gis tool yoo xam ne dañ naan lii tooli mag moom la, nga xam ne ña seen maam sanc dëkk ba, ña seen maam sanc dëkk ba, ku mag yaa moom tool ba. Mag moom am na it ci kër yi, ña ko bokk ñëpp buñ ci maasee déggoo, loolu yoonu kenn nekku ci moom, yoonu kenn nekku ci. Waaye bu ca loolu amul nag, lu mat di xoolaat la, ndax mag moom foo ko fekkee am na ñu dul moom. Am na ci ñoo xam ne wa minkum man yutawaffa min qabl, am na koo xam ne du ko fekkee bay moom. Jigéen ña duñu moom, jigéen ña ku ne xam ne duñu moom, te ca lañ bokk. Te alquran ne woon na lirrijaali nasiibun mimmaa tarakal waalidaani wal aqrabuuna wa linnisaa'i nasiib. Góor ñi ni ñu amee àq ci liñ bokk, ni ci góor ñi wala amee la jigéen ñi wala amee, muy néew ak a bari, ndax ñoo ko seq. Loolu aaya boobu daa wàccoon ci ahlul jaahiliya, dañ daan def bu nit faatoo jigéen ñi duñ doon, góor ñi doo ngay doon, ci la aaya ji wàcce woon. Kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Waaye li ma wax léegi, ñam moom buñ lépp luñ déggoo, loolu moom yoonu kenn nekku ci, amul leneen kenn di toppe dara. Ndax léeg-léeg itam ci moom talakaatul ama lu ñëpp bokk, léeg-léeg maanaa kenn nekk ci moomeelu kenn ëpp maslaha, ëpp njariñ léeg-léeg mu am. Ci misaal, xel koom ku ne xam na ne forêt classée la woon, forêt ñëpp bokk ko. Président bi fi nekkoon jël ko jox Serigne Saalix, mu nekk ci moomeelu kenn. Waaye ñëpp maase nañ xam ne la fa sëñ Saalixu def moo ëppoon njariñ fuuf bàyyi woon ko fa naan ñëpp ko bokk. La fa defaroo ci nit tey ñuy jariñ société bi, kenn xamul nu mu toll. Lañ fa tàmbalee bay bañ ko fa amee defee ba tey jii ba ren jii, muy mbooloo mi société bépp di ko dunde, kenn xamul nu mu toll. Kon loolu itam léeg-léeg moomeelu ñëpp jële ko fa yóbbu ko ci moomeelu kenn, léeg-léeg mu ëpp maslaha ñu naan ñëpp a ko bokk. Waaye sàmm li ñëpp bokk daal, kilifa gu ne war na ci bàyyi xel. Su ku ñuy wax Omar ibnu Abdul Aziz, ci xulafaa Bani Umayya la bokkoon. Moom dañ ko daawayee xaamisul xulafaa, juróomeelu xalifa, donte soree nag Sayyidna Ali, ñu bari dox nañ fi, waaye ak maandoom daa tax ñu ko yégal ca al xulafaa ur rashidun. Moom ku ñu joxe misaal la ci sàmm li ñëpp bokk.
Dafa am bis am ku jóge ci manataqi islaamiya yi, goxi lislaam yi, ñëw ci moom. Ba mu ñëwee, Omar niitukaay bi mu yor, niitukaayu alali jullit ji la. Ñu ko misaal ci lampe pétrole, misaal mu jafal ko ngir jullit ñee ko moom. Di laaj kooka li xew ci réewi jullit yi mu jóge, ndax boobu mooy amirul muminin, ya fa xew, njëg ya, nit ña, doxandéem ya, foqoraaw ya, ñoom ñëpp mu koy laaj, mu koy tontu. Ba loolu lépp jeex na, kooko tàmbali di ko laaj teg mbiri këram moom. Waaw, sëñ bi, naka yitte yi nag, naka njaboot gi? Ba mu tàmbali ci mbiri boppam nag, Omar daal di jóg ne ko may ma làmp boobee mu taaloon te mu bokk ci alal jullit ñi, mu fay ko, laaj niitukaayu boppam taal ko. Ne ko nag, waa ji laaj ko lii nga def jaaxal na, mu ne ko bi ngay wax ak man ci mbiri jullit ñi, làmp jullit ñi sañ naa tàkk, waaye bi loola jeexee ba sama mbiri bopp des ci nag, sañatuma niitu ci niitukaayu jullit ñi. Defe naa sàmm li ñëpp bokk. Kon Omar bin Aziz moom misaal la ca ci képp koo xam ne kon li ñëpp bokkuñ. Kon mumtalakaat yi rek, li ñuy moom ci àdduna lépp ñetti xaaj la: li nga moom, li nga bokk ak li nga xam ne sa yoon nekku ci. Loolu lu mat a xàmmee la, xàmmee li nga moom ak li nga xam ne yàgg ñëpp ko bokk. Waaye nit ñi, li ñuy wax ananiya mooy jàpp ñu bari, mooy égoïsme. Lii daal yaa ko war a jariñoo, waaye kenn ñi ci des dañoo war a ñàkk. Égoïsme boobu lu mat a lu bari na lu mu indi. Sëñ Tuubaa nag radiyallahu taala anhu misaal la ci sàmm la ñëpp bokk. Sëñ Tuubaa misaal la ci. Sëñ Bachir dafa nett ci Minanul Baaxil Xadim ne ku ñuy wax Sëriñ Maxari Ja, nee na boobu mooy jëwriñi kër gi, mooy jëwriñi liggéey bi. Nee na sëñ bi da leen daa wax lu bari naan leen yëfi jàmbur bu leen ko jege, yëfi jàmbur. Daal da cay teg ne fekke naa raaytu daata yow mu la wax, fekke naa benn bis boo xam ne teg naa sama bët ci kuñ yilif ab jaam, ba jamono yi jaam di am. Nee na kooku ab jaam la, dafa ñëw ànd ak taalibe yi, fekk kenn ci taalibe yi moo ko moom, waaye moomu ko moom dong. Mu ñëw nag ci li doon digalam ñeneen ñam ko bokkal, ñëw ànd ak taalibe yi liggéey ci biir kër Sëñ Tuubaa, am fa ay fan. Nee na gannaaw bi ñu xamal Sëñ Tuubaa mbiram, mu woo murit ne leen: waajoo ji ànd ak yéen liggéey bi, digal leen ko mu dellu ci ay sangam. Ne leen lu mel nii nag bu leen ko nangooti mukk ëllëg, bu leen ko nangooti. Koo xam ne nu mel nii la fi ñëwee, ñëw fi ci ndigalul ay kilifaam, bu leen ko nangooti. Ne leen fan yi mu fi def, xayma leen ko nu mu toll ci alal, ngeen jël ko delloo ko sangam yooyee. Àq jàmbur noonu la ko Sëñ Tuubaa daa sàmmee. Te loolu lu mat a bàyyi xel la. Aqi maanaam nguur gi yi ñuy joxe léeg-léeg di jël alal ju bari di ko jox kilifa. Sëñ Tuubaa wane woon na ca yoon nañu war a sàmme alali mbooloo mi. Sëñ Bachir ba tey moo ko nettali, nee na sëñ bee ko nettali. Nee na Sàmba Lawbe Faal la nag, ma nekkoon Kajoor, Sàmba Lawbe Faal. Nee na Sàmba Lawbe dafa am bis mu ñëw ci Maam Mor Anta Sali di sàkku Sëñ Tuubaa ànd ak moom dem këram di ko defal lii ko lii Lat Joor nijaayam di defal Maam Mor Anta Sali, Sëñ Tuubaa di ko defal, di ko laabiri ci wàllu diineem. Wax ceeg Maam Mor Anta Sali, mu woo sëñ bi, mu ne ko ba mu génn. Mu ñëw, nee na ba mu génnee mu ma fekk ma toog sama keppaaru nekk di jàpp. Nee na ci sama der laa toog, ma wàcc der bi jox ko, waaye nanguwu caa toog. Nee na mu baamu la mu waxoon ne daa bëggoon daal sàkku ci man ma ànd ak moom dem këram di ko laabiri ci diineem nii ko nijaayam Lat Joor di ko def di defale Maam Mor Anta Sali way juram. Nee na sëñ bi ne ma, sëñ bi ne ko loolu mënuma ko, donga yii ma yor dañoo ñëw di xamlu seen diine, bàyyi leen fii dem, xalaatuma ko. Nee na Sàmba Lawbe it, waaye teewul ñoom amoon nag cofeel, amoon nañ cofeel ci Sëñ Tuubaa. Yëkkate aw naaru góor jox ko. Naaru góor ci jamono yi boo ko doon misa xayma man nga ne ab 4-4 la wala 8-8, noonu la jafe woon. Yëkkati ko may ko Sëñ Tuubaa. Nee na fekk na am na ñetti jullit ñoo xam ne ñëwoon nañ ci topp si Sàmba Lawbe, mu ameel leen bor. Sëñ Tuubaa téye ñett, téye naaru góor wa ngir maslaa, téye ñetti jullit ñoo ñii. Bañ demee ba Sàmba Lawbe tàggoo ba dem, mu jaay fas wa ci 300, fayal ko borom boobu mu amee leen ñu te fayu leen. Kon gouvernement bii ñëw xëpp la lu dul jeex, yow sëriñ bi na nga xam ne alali mbooloo mi dong la la jox. Delloo gi bu ko jërut it, fexeel ba delloo ko ca mbooloo ma. Léeg la nga gis nawet ñëw, nangami tonu jiwu ñu jël ko jox ko genn kilifa. Baykat ba nga xam ne amul lum jëndew jiwu, amu ko moom, nangami kilo la ñuy jël jox ko. Kon boobaa la jaadu mooy kilifa ga jël, xam na ay baykat, mu jël loolee delloo ko ca baykat ya nam ko fa kattanam yam. Loolu itam Lii Sëñ Tuubaa def ci diggante ak Sàmba Law misaal la ci kilifa gune noonu nga war a doxe. Sëñ Tuubaa weesu woon na sax di sàmm li ñëpp bokk, daa weesu woon loolu. Lu mu bokk ak nit sax da ko koy bàyyee, lu mu bokk ak nit. Ñoom seen néeg nday bi mu bokk dañoo amoon jaam, néeg mbusoo bi amoon jaam, jaam yu góor ak jaam yu jigéen. Waaye lam ca waroon a am lépp moom Sëñ Tuubaa da ko bàyyee woon diggante nijaayam sëñ mbusoo bi ak magam Maam Mor Jaara lépp. Ba ci dëkkuwaay yi, suuf yi nga xam ne da ko bokk ak da ko bokkoon ak i bokkam, lu mel ne Mbàkke Bayel, Mbàkke Kajoor, nga xam ne na ko ñëpp war a moome ni la ko war a moome bu magee. Ah, suuf yëpp da ko bàyyee woon ñam ko bokkal, dem wuti suuf yi boppam, gor leen, sanc leen, muy Daaru Salaam ak Tuubaa gi. Loolu ci sàmmuk Sëriñ Tuubaa, sàmmuk Sëriñ Tuubaa la bokk. Ba ci njaareem, njaareem bi ko fa tubaab yi yóbboo, dañ ko jëkk a wàcc ci seen wet, wetu commandant ba, ci wetu këram, pokkus bu tuuti lañ ko fa joxoon, mu ne fa. Tubaab yi ndax nanguñ woon mu sori leen, nanguwuñ leen mu sori leen. Tubaab yi xamal ko ne ko mën naa laa may nag nga xool li ngay soxla ci nit, mën naa la ko may, ñëw fekk si la fii nekk fekk yow, waaye ab lim lay doon. Sëriñ bi ne ko bu fekkee yaa may may soxlawuma. Sëriñ Tuubaa moom digganteem ak tubaab yi musta neex, dañoo mujjoon mel ne ko yor xalu sawara, mënuñ koo sànni, mënuñ ko téye, seen diggante ak moom noonu la meloon. Ndax mënuñ koo bàyyi mu dem, ndax wóolu wuurut koo xam ne yaa ko tooñ te boroom doole la, foo ko bàyyee mu dem yaa ngi jàpp ne mën naa dal ci sa kaw. Te sëñ bi it nanguwu leen a wax lu leer, bañ ko ne signal ne doo xare, doo dal ci suñ kaw, def na leen li feeg doxaleen sama diggante ak jaamu Yàlla. Loolu it moom mënuñ ko lijjanti. Bañ ko joxee ne ko signal itam, dafa jël aw kayit rëdd ca ab kutumbal, def benn tomb ca biir, bind qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Loolu it xam nga ne tubaab yi kon joxu leen benn garantie, moo tax wóoluñ ko woon a bàyyi, mënaluñ ko dara, mënuñ koo faagaagal. Li ko Abdoulaye Salim waxoon, waraamu bikum qatlan fa zallu bikum, waraamu lakum qatlan fa zallu bikum qatla. Dañ la doon jéem a faagaagal, ñoom far nërmeelu ci sa kanam, ñoom tubaab yi. Kon xam nañ ne mënaluñ ko dara, yóbbu nañ ko fu ne, mënaluñ ko dara, te mënuñ koo bàyyi mu dem it, ndax lii ma la wax. Waaye ñu téye ko. Tubaab bi ne ko nag faaw nag nga wax ñi ngay soxla. Mu ne leen bu munta ñàkk daal xanaa 28 yi may jàngal alquran ñoom laa fi soxla. Ñu ne kon teg nañ ca ñaar muy 30, muy 30 ñu jox ko ko. Waaye murid yi bañ déggee ne Sëñ Tuubaa nga fa, ñëpp di ñëw, tubaab yi dañuy dóor waaye mënuñ ci dara, tàmbali di yëkkati xasida di jàngal alxuraan ca kaw. Xam nga buur yi murid rek. Mujj nag jabari tubaab bi ne ko nag mënatuma dékku seen coow li, na ngay fexe sëriñ bi sori. Tubaab bi nag ne ko seetal foo xam ne soriwuñu, boo demee loo fa bëgg ñu jox la ko fa. Ci lañ ko joxe kër gu mag gi ci njaareem, nga xam tubaab bi dañ ko koo may. Waaye biñ ko ko mayee mu dig moomeelam ci tubaab yi itam, teewut ba mu ñëwee ba taxaw fa dafa laaj ñan ñoo moomoon suuf si, ngir sàmm rek, sàmm alali mbooloo mi. Ñan ñoo moomoon suuf si? Ñu ne ku ñu wax Moodu Sidibé moo ko moom. Moodu Sidibé ab bambara la. Sëñ Tuubaa woo ko ne ko ñaata nga may mën a joxe suuf si, loo xam ne ku la ko jox nga mën koo joxe? Mu xamal ko ne man daanaka soxlaatuma ko, dañ ko daan bay te gone yi nangootuñoo bay, ndax xanaa tey bu mënta ñàkk daal seetal rek loo ma jox. Mu yónni sëñ Bakke Jaxate foofee mu nekkoon ca pokkos ba ca wetu kër commandant, fekk ne ko ay saako nga fa, saako yoo xam ne lami xaalis la def, lami xaalis ba fees dell. Mu ne ko seetal boo ca attan nga yenu ko andi. Mu dem jële ko andi, sëñ Tuubaa jox ko Moodu Sidibé ngir jënde ko njaareem googu, te tubaab mayoon na ko ko. Sëñ Tuubaa dara lu taq du ko jege, léppam lu ko lew domm lay doon. Moo ne ci sunu kanam nag, kon moom lañ war a roy. Xulafaa yi ñëw gannaawam, buñ taxawee ci ñoom, mooy ñii wuutu sëñ Tuubaa, buñ taxawee ci ñoom ku ne danañ gis nañ ñu sàmmoon li ñëpp bokk lañ. Xoolal sëñ Modou Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadil, kii moom na Touba 18 at, kii moom Touba 23 at. Kenn te sëñ Baara ak sëñ Bachir ñoo xam ne moomuñu Touba, ñoom sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou ñi moom Touba amuñ ci Touba lu sëñ Baara amut mbaa lu sëñ Bachir amut. Amuñ ci Touba lu sëñ Baara amut, sëñ Bachir amut ko, amuñ ko ci Touba. Kon sàmm nañ la ñëpp bokk. Cheikh Abdou Lahad moom na Touba 21 at, te xam ngeen ne amut ci Touba lu sëñ Mourtala amut wala sëñ Chouaïbou. Naka noonu ñoom ñëpp noonu lañ sàmmee li Touba bokk. Alxaaji Baara Fàllilu, boo ñëwee seen doom yi leen doon, sëñ Baara ku ne xam na xilaafaam ñaata yoon la daggal nit suuf ci dëkk bi, ñaata yoon, kenn xamut nu mu toll. Demoon nañ ba xilaafaam suufu Touba prix bi daa mujj wàcc ngir maye gu muy maye. Te ba fi mu ne nii déggoo fi fenn fu mu daggal bopp ñu ne pencum Alaaji Baara ngi nii.
Kooku sàmmoon na la ñëpp bokk. Sëñ Sidil Muxtaar gis ngeen ko moom itam fenn la fi waajaloon, muy saam gee ca gannaaw kam tudd ko Mbàkke Bari, def ko kër sëñ Tuubaa ak penc, te mujj na dugalaat ko ca moomeelu sëñ Tuubaa ba fi mu ne nii ci loxoy sëñ Muntaxa mi fii sëñ Tuubaa la nekk. Kon ñoom joxe nañuy misaal ci sàmm la ñëpp bokk, te booba nag Tuubaa ñoo ko moom, luñ fi neexoon rek mën nañ ko fay am, waaye sàmm nañ la ñëpp bokk ba ci xalifa bii fi nekk, Cheikh Mamadou Muntaxa, nga xam ne sàmm la ñëpp bokk moom da caa mat sëkk misaal. Li ma wax léegi ci jumaa yi, jaamukaay yi, jumaa yi Daarul Minam jee ba mu ko fa defee, murid yi ci seenu xër sàppe su jëkk si dañ ko laloon ay sajaada, sàppe su jëkk si ay sajaada ba mu daj ngir kilifa yi. Daa xëy xëy dindi lu sajaada yépp yépp la dindi lu wane na jàkka ñépp ko bokk, nga xam ne moom ci boppam bu jullisee fa ñépp yi toog lay toog. Loolu ci ndigalam la ko fa lañ ko fa jëlee. Loolu def na ko bi mu wuutoo sëñ Tuubaa, xam ne li ñëpp bokk la yor, lam moomaloon boppam ci Daarul Minam lépp da koo bàyyeek ñam ko bokkal ngir mën a téye li ñëpp bokk, bokk ko ñëpp. Loolu defe naa ñëpp teg nañ ci seen bët, ñëpp teg nañ ci seen bët. Gis nga ya ñu daa def ca njaareem njàng ma, ba mu doonee sëñ Tuubaa da koo bàyyeek ñam ko bokkal, ñëw Tuubaa gii di ko def fii ci kër sëñ Tuubaa, kër sëñ Tuubaa gii ñëpp bokk. Màggal yi, gàmmo yi, Daarul Minam li muy yaatu yaatu ci moom lépp ak si da ko fay bàyyi ñëw ci kër sëñ Tuubaa gii li muy xat-xat ngir na moom la ñëpp bokk. Kon loolu defe naa doy na sëkk misaal ayit yeeg yëpp, te loolu lépp ba mu wootoo, te loolu lépp mooy liñ ko bàyyee mu war ko sàmm, liñ ko bàyyee mu war ko sàmm. Fi mu ne bi mu wootoo sëñ Bachir boobu fekk na mooy jiite Tuubaa gi, moo fiy jiite ayit, waaye ngir sàmmi lañ ko bàyyeel ci Daarul Minam daa tax moom ci boppam moo jël masuuliyam bàyyi jóge Tuubaa dem daaru dem njaareem ngir taxawu fa loola. Waaye bi mu doonee sëñ Tuubaa it noonu la jëlaat responsabilité am dellu si Tuubaa, bàyyi yooyu yëpp ak ñam ko bokkal ngir sàmm la ñëpp bokk. Loolu defe naa misaal mu rëy la. Kon bu ñu àggee ci fi ñuy war a jeexale mooy sàmm la ñëpp bokk, la cay dimbalee lan la? Jikko ju rafet dana ci dimbalee ak ngor. Nit ki bu jikkoom rafetee mu am ngor, te ci biir jikko ju rafet lay dugg, dana sàmm li ñëpp bokk. Naka noonu ruuxul uxuwatil imaniya, mbokkook imaan gii nit ñi bokk, buñ ko sàmmee dana tax ñu sàmmal li ñëpp bokk. Ndax bu boobaa la yonente bi waxoon mooy ñëw: laa yu'minu ahadukum xatta yuhibba li axi maa yuhibbu li nafsi. Nit ki ngëmam du mat li feek lim bëggal boppam la bëggal mbokkam. Li nga yéene sa bopp boo ko yéenee ñëpp da nga sàmm li ñëpp bokk, waaye doone doo ko aakee mu mukk. Loolu bokk na ci la ciy dimbalee. Bokk na ciy dimbalee xukuma bi, gouvernement bi ak ñi leen nekkal ci gox yi di xam seen responsabilité, lañ war a def ñu koy def. Bu dee Touba gii di commune, maire bi di xam lam war a def, boo population bi yëg ne kii gàttañ lu wut, gàttañ lu wut, xam ne kii lim man lépp def na ko. Li nga mën lépp boo ko defee, ña ngi ko defal danañ xam ne li nga mën def nga ko. Waaye boo defee, boo defut la nga mën lépp nag, gàttañ lu nga. Loolu itam bokk na ci liy dimbale ci sàmm li ñëpp bokk. Te Seydina Omar, képp kuy njiit war ngaa roy ci moom. Daf ne woon ab bàyyi ma sax bu fakkastaloo ca mbedd Iraq ya, jàpp naa ne man lañ koy laaj ëllëg, ndax maa yaataloon mbedd ya na ma ko waroon a yaatale ba ñëpp mën caa jaar. Képp kuy njiit war ngaa war a roy ci Seydina Omar moom. Bokk na ci liy dimbalee ci sàmm la ñëpp bokk, saa boo rombee lu dul noona nga bañ a romb jàll. Nit ñi dañuy romb di jàll, romb di jàll. Saa boo romboo lu dul noona, la nga ca war a faj sa kem kattan, na ko yonent bi jàngale woon, nga jéem koo faje noona. Koo war a gindi teg ko ci yoon, nga gindi ko ne ko lii waruñ koo defee nii, lii nii lañ ko war a defee. Loolu itam bokk na ci. Léeg-léeg it ay sanction nag dana dimbalee, ay sanction léegi nag di tëg teg ay daan itam dana dimbalee nag ci sàmm la ñëpp bokk. Képp ko am taxawaay yooyu itam di ca góorgóorlu, ñi di la soññ ca loola. Loolu itam bokk na ci. Kon nit ki bu amee ngor rek, jikko ju baax na ci moom, sàmm la ci ñëpp bokk dana ko yomb. Ndax yonent bi defoon na: ida lam tastaxi, ida lam tastaxi fasna ma shita. Boo dul rus rek loo neex defal. Moo tax Seydina Omar daana wax ne bu doon bis penc daana tëkk, bu doon bis penc mbir yi daana demee neneen, nga xam ne bari na lu mën a am te amu ko, te xalaat bis penc rek a tax. Kon loolu itam dana dimbalee ci sàmm la ñëpp bokk itam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam roy ko. Yonent sunu borom dafa ne woon: laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana. Yonent mooy royukaay bi. Seydina Omar nee na na mu doon yilife ñëpp, yilif lépp, fekk naa ko bis mu tëdd ci basang ba basang gi jeexital ci yaram wi, basang gi. Nee na la ma xool magasin bi, daanaka dara nekku fa lu am solo, dara newut ca magasin ba. Nee ma mujj jooy jàpp ma. Mu ne ma: looy jooy? Ma ne ko damaa gis buur ya Buur ya ca di Qaysar ak Kisra lañ yor, te yow ak nii nga nekke fii nga tëdd sa magasin bi dara newu ci. Mu ne ko: yabna alxataab, ala tarda an takuna lana al axira wa lahum dunya? Xanaa bëggoo ñun ñu aaki moo ëllëg te ñoom ñu bàyyi leen ak tey jii. Kon ab jullit daa war a xam ne tey dong taxu koo jóg, waaye ëllëg ëllëg ko tax a jóg. Sëñ Tuubaa ci loolu la doon yara mag ñi. Kon ci tëj, ñu xam ne li ëpp ci tooñi àdduna yi fi mu ne, li ci ëpp jalgati li ñëpp bokk dong ko waral. Tooñi àdduna yi li ci ëpp, guerre yi ngay dégg ci àdduna bi yëpp, guerre yu njëkk yi ak guerre yi, daanaka lépp looloo ko waral. Pétrole bu jaambur nga bëgg caa jot, gaz ba, mbell ya, yu mel noonu rek moo ko andi. Ba ci guerre yu mujj yi nga xam ne fekk nañ ko, guerru Iran Iraq 80 ba 88, loolu dong ko andi woon, jalgati li ñëpp bokk rek, jalgati. Eeru Iraq Koweït, loolu dong ko andi woon. Ba ci guerre bii Russie ak Ukraine, loolu dong ko andi. Kon jalgati li ñëpp bokk, daanaka bu ko ñëpp bàyyee woon maandu, maandu, àdduna bépp am jàmm, àdduna bépp. Kon kenn ku ne war ngaa xam la cay sa masuuliya, la cay sa responsabilité, nga defal ko. Gis nga réew mi Sénégal, jamono bu ne li ngay dégg mooy jàpp nañ ko ndax daa luubal alal réew mi. Loolu mu lu boy noppi la, ñëpp koy dégg fu ñu toll, daa luubal alal réew mi, këpp kees. Ñii fi nag góor gi li ñu wax mooy Sénégal buñ ko doon misaal daa nërmeelu ci suuf ba quatrième la nekk. Boo doon tabax ci suuf quatrième étage, foofu la Sénégal toll. Nee na ñi fi jaaroon ñoo ko nërmeelu noonu. Su la lam demee xawma ko, sama yoon nekku ci, waaye li ma bëgg a wax rek mooy kon ñàkk a sàmm li ñëpp ko day nërmeelum réew day. Loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Te nag lu mat a sàmm la, ndax bi bis penc day ñëw te sunu waroom day àtte. Te àqi kenn moom mu xëy na li baaxut, waaye moo gën a woyof, waaye àqi mbooloo nag, àqi mbooloo nag wóorut moom, wóorut. Te jalgati ko la Sëñ Tuubaa waxoon na ko, nee na taflis, loolu mooy taflis. Ëllëg nit ki indi na tuyaaba yu bari yu ko mën a texeel, yu ko mën a texeel, waaye tooñ na, amel ni àq yu bari yoo xam ne tax na munta dem. Nee na munta dem, julli na, woor na, jokk nag bokk, natt na asaka, def na lu ne, lakinahu qadafa hada wa akal maalan li hada wa li nafsin daaqatan. Tooñ na kii, bokk na ca, boole na ca, jël na alali kii, mu jël na àqam ju mu moomut. Ñu àtte ko ba ay xasanatam war koo mën a texeel, nit ñëw poñe ko ne ko defoon nga ma nangam, suñu bërëb sàngam kat bañ ko fa bàyyi woon ngir def fa hôpital wala jàkka wala nangam, yaa ko aaki moo woon, suñ nangam bala yaa ko leloon, sama nangam, sama nangam. Kaneen ñëw wax loolu, kaneen ñëw wax loolu. Sëñ Tuubaa ni ñuy def, dañuy jël xasanaatam yooyee di fay, di fay, di fay kooka, di fay ñam ameel. Bu ñu demee ba lam amoon lépp jeex, lam amoon lépp jeex, te lam war a fay matut, ñu jël ca bàkkaari ñooñe di ko sëf, di ko sëf. Mu xam ne ba mu dis genn, fa saara xamluhu daluxan laa lahu mithlu fatilin ba'da nazi ma lahu. Dara deseetu ko te ñu ngi koy sëfi bàkkaar. Kooka la cay topp mooy summa ilal adabi fi niiraan yusaaqu ba'da da bila tawan, wal iyaadu billah. Kon àq yi lu mat a moytu la. Àq yi moom ñii dong nga ci mat a am. Benn, koo ameel àq nga delloo ko ko, wala boo ko mënul nga dem jéggalu ko ba mu jéggal la ko, ba mu jéggal la ko, bu fekkee mi ngi fi. Kon lu mat a moytu la. Sëñ Tuubaa daawul xeeb dara ci alali jàmbur, daawu ci xeeb dara, daawu ci may mag ñi dara. Nettali boobu ci laay jeexale. Sëriñ Cheikh Sarr, Sëriñ Cheikh Sarr ci mag ñi la bokkoon, te am nettalem da koy wutal sanad bu wér. Benn danaan fekke na ko, wala wax ja jóge ci ku ko fekke. Nee na sëñ Masamba moo ko dund ak sëñ bi ci biir kër gi, génn nettali ko taalibeem bu ñuy wax sëñ Ibra Caan. Sëñ Ibra Caan moomu nettali ko ko moom sëñ Cheikh Sarr. Noonu la demee. Nee na benn bi sëñ bi, bi mu nekkee ci waajtaay, dafa woolu sëñ Modou Moustapha ak sëñ Masamba moom yi ak sëñ ma Roqee Buso ak sëñ Modou Masamba Diop, ne leen kenn ku ne daa am lu mu leen bëgg a xamal ci xasaayid yi, xasaayid yi. Ne leen kenn ku ne ci na dem indi la mu am ci ay xasaayid, indil ma ko. Waaye daf leen ca tegal na leen bu kenn indi xasida goo moomut nag. Loolu leen, bu kenn indi xasida goo moomut, na ngeen maandu, ndax maandu la Yàlla santaane. Kon lu ci ne rek dana ca jàngale loolu. Kon li ma soxla woon ca xissa bi mooy loolu, mooy loolu, muy bu kenn andi xasida goo moomut, Na ngeen maandu ndax Yàlla moom maandu la santaane. Waaye dana àggale xisa bi tëje ko ngir mu doon ab soññ ci ñun ñëpp ci lu jëm ci xasaayid yi. Nee na bañ demee kenn ku ne te daneen ca bool leen bu kenn ànd ak kenn itam, kenn ku ne la nga am na nga ko yoral sa bopp andi. Nee na wut lu mën ñeenti rombu jaan basang yooyu amoon, teg ko ca wetuk ndeyjooram. Kenn ku ne ci ñoom bu ñëwee jaar ci wetuk càmmooñam, jóor say xasaayid toog tiim ko ba ñoom ñeent ñu daj. Mu ne leen xasaayid li ma leen ci bëgg a xamal mooy Jibril alayhi salaam dama ñëwal ne ma sa borom nee na def ak dindi, fal ak folli, dénk ko xasaayid yi te ñëw ñu déeyaale. Nee na loolu la ko Jibril wax. Nee na moo tax nag mag leen ci xamal ne leen xasaayid yii nga xam ne da ngeen koo amoon di ko durus, di ko jàng, di ko mokkal, ak ya nga xam ne da ngeen koo denc di ko wormaal. Ku ne am na yooyu jàng ak yoo xam ne sax ndax yépp mënul mëne su leen a matal, di ko wormaal. Kenn ku ne ci yéen bu demee ba ruuxam tàggale ko jëmmam ba mu def yàpp kese, bañ yóbbu ko fañ ko yóbbu di ko waajal, xasaayid yooyee ngeen yoroon di ko jàng ak di ko rombaal, te Yàlla rekk tax ak sama jëmm, nga loolu la ca teg, te Yàlla rekk tax ak sama jëmm, muy da nga koy jaamoo Yàlla, sàkku ci ngërëmul Sëñ Tuubaa. Nee na buñ leen dee waajal xasida yooyu dañuy dem jiitu leen ci seeni bàmmeel. Boobaa dañuy doon ay jëmm, mel na ñu bokk ndey ak baay di la nekk. Saa buñ la ëndee ba rob la ba wëlbatiku, nit ki buñ ko robee dañuy wax ne jékkee-jékkee te dàll yi jikko doon yóbbu lay mujj a dégg. Nee na buñ demee ba déggatoo ko, ba déggatoo dara, ñooñu nag daal dina joxe génn xasaayid yooyu tàmbali laa béggal ci loo xam ne xam nga ko, wala loo xam ne sa xel sax musu koo xalaat, ci lu sa xel daj ak lu sa xel dëjul, di la ca béggal ba bis pénc ba. Bu bis pénc ba dekki, ñooy jiitu nga topp ci ñoom fa ñuy layoo. Nee na buñ fa àggee ñoo lay jiitu fa ñuy war a layoo, la nga war a layoo lépp ñu layool la ko, doo am lu dul udxulul jannata maa daaxilin. Yàlla na ko Yàlla defal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.